Ñaareelu pàccu xibaar yi dañu koy jeexale ak suñu ganu bés bi. Xayta Ciss mooy suñu ganu bés bi, bokk ci DSDOM. Maa ngi koy wax léegi, da ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañu gën a jege askan wi. Bés la ñuy dëtmal, muy nag màggalug li nga xam ne moom mooy bés bi ñuy xeex jàngoro bi la di paludisme, mën nañu ko woowee sibiru. Mën nga dikkaat ci njëriñu bés bi nga xam ne moom ngeen na ma amal?
Waaw, maa ngi wax sëñ Omar, di la jaajëfal bu baax nag tamit. Waa ñun de ay DSDOM lan, mooy dispensateur de soins à domicile, mooy relais communautaire bi nga xam ne moo gën a jige askanam. Poste bi ak communauté bi tànn ko mu pour mu di fa teewal. Nga xam ne ñun lii suñu rôle mooy ñuy xool xale yi nga xamante ne ñoo gën a vulnérable ci palu, maanaam ñi nga xam ne sibiru ñoom la gën a sonal, muy xale yi soog a judd ba am 5 at, ak ñi nga xam ne tamit ay mag lan comme femme enceinte yi. Nga xam ne ñun bépp xale boo xam ne gis nañ ko mu toll ci étape boo xam ne lii palu la, ñun di fiñ ci mën a yem, nga xam ne foofu lañ ñu formé, nan la mën a defal première soins yi. Parce que bu fekkee xale bi dañ laa wax ñu ne la suñ la ko indilee yaram bi tàng, ñu ne la dafa am fièvre wala antécédent de fièvre de 48 heures, am na benn jumtukaay buñ koy seete buñ naan TDR, dinañ xam ba xam xale bi ñun war nañ koo traité wala waruñu koo traité. Léegi buñ ko wurta traité, dinañ xool ne ñun dañ laa war a def nga référé la, maanaam jàllale la ci poste bi nga xam ne ñun moom lañ gën a jige. Loolu lañ tuddee référé. Parce que buñ la defalee TDR, soit dina négatif wala mu positif. Loolu moom suñ ci luñ ñu formé la, loo xam ne suñ kilifa yi noonu lañ ñu ko jàngalee. Léegi nag su fekkee am na benn mandarga boo xam ne mandarga jóg jot na, ci lan la yebal nga mën a dem ci poste bi la gën a jige nga yeggale
Alors comme ni ma ko waxee léegi, yéen a ngi waajal bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel xeex lii di wàllu sibiru. Ngeen di liggéey ci wàllu wi nu mel. Xëy na lan la ñu mën a jàpp ci bés bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal ak solo si mu am it ngir xeex sibiru ci àdduna wërngal këpp?
Waaw, loolu ñun fii ci Touba ñoo tànn le 8 bi pour célébrer ko, muy suba le 8 mai. Di ci invité ñëpp nag. Parce que sibiru dañaa gis ne daf ñaa sonaloon tellement que loolu moo tax ñu organiser journée bi. Ci journée bi tamit dinañ ci waxtaane lan mooy jafe-jafe askan wi. Ku ci nekk tamit dinañ la wax nan nga war a mën a mat ban matukaay nga war a jël daal ak fagaru bi. Surtout nag ci côté moustiquaire yi. Ndaxte am na ñoo xamante ne dañ leen di jox moustiquaire ba pare duñ ko takk. Te moustiquaire dañ la ne les trois tubes la. Danga kaa war a takk ci guddi gi yëpp, at bi yëpp ak njaboot gi yëpp. Te boo seetloo tamit ci des doom yi ak des daara yi, koñ yi nu nekk dinañ ci sensibiliser. Donte nag am na ñoo xamante ne amuñu chance am des doom wala des daara, mais ñi ko am moom xam nañ. Waaw, dafa am ay koñ yoo xamante ne ñoo ko am, am ñoo xam ne tamit amuñu ko. Mais tamit ci kilifa yi waxoon na dinañ ko gën a yaatal ba ñëpp am ci, parce que ndimbalu santé la, te ndimbal la tamit ci paludisme, parce que xool nañ ne ba mu fi ñëwee ba léegi lu bëri wàññeeku na ci li nga xam ne moom la palu daan faat ci kii bi ak coono bi mu daan teg askan wi.
Alors yéen da ngeen
Léegi nag journée boobu ñuy organiser suba nag, dañu koy bëgg a jëmmal, waxtaan si ak nit ñi, ñu gën a xam lan mooy sibiru. Léegi buñ jógee ci journée bi, buñ présider cérémonie ba pare, ñun des doom yi organiser nañ benn caravane boo xamante ne dinañ wër ci Touba. Ci biir loolu tamit dinañ leen sensibiliser waale, waxaale leen tamit lan mooy sibiru ak nan la ñuy def ba fagaru ci.
Alors yéen da ngeen gën a jege askan wi, xëy na xobbeeku ca balaa ngaa lakk leen. Ci lañ leen di gën a xaar. Muy ñaax goo xam ne dafay jiitu xëy na jàngoro bi am. Seen taxawaay ci dëkk bu sell bi di Touba, ci wàllu ñaax, ci wàllu prévention ki yooyu, lan lañ ci mën a jàppandi?
Waa, liñ si njëkk a mën a jàpp mooy benn, am na benn kii boo xamante ni ONG boo xam ne dañ daan jox ay ratissage, ñuy def ay porte à porte ci kër yi di xool xale yi. Bépp xale boo xam ne yaramam tàng na, ñu jéem laa def comme li ma la expliqué sànq, defal la traitement bi bu tolloog suñu niveau. Bu tolloowut ak suñu niveau, ñu référé la, après nga dem ci poste bi la gën a jege. Ci biir loolu tamit dinañ def ay causerie di waxtaan ak nit ñi ci lan mooy sibiru.
Ñaax.
Waaw, même bu VAD yi amul tamit, chaque fois ñun suñ kër yi nga xam ne fa lañ nekk, dinañ xool am na ci ñoo xam ne xam nañ ne ñun ñi dañuy traité, dañ fay indi seen doom yi, ñu leen di jàppale bu baax. Wax dëgg Yàlla, bañ ko defalee def ba léegi tamit Amuñu ci benn kii, avancé rek lañ ciy am, parce que liñ bëgg mooy ñun suñ objectif principal mooy sibbiru jeex luy Sénégal. Damaa jëlale Touba, mais jëmmi Sénégal sibbiru abal ñu. Te ci xeex boobu si lañu suñ kilifa yi di dimbali bu baax.
Alors ginnaaw loolu aussi gis nañu ne xëy na jafe-jafe yu bëri li koy gën a indi ci wàllu sibbiru gi bokk na xëy na ci ñàkk farataal lii di sànke, yéen a ngi koy wax léegi. Loolu it nga xam ne taxawaay bu am solo ngeen ci war a am ngir xëy na du ngeen mën guddi gu jot ngeen jaar ci ab néeg ne lu tax takk ñu sànke kii nu mel, wala boo xëy na ñaax leen. Mais ci wàllu prévention, est-ce que yéen a ngi sóoraale takkuk sànke gi nga xam ne jàpp nañu ne bokk na ci prévention yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am solo?
Waaw, moom laa la wax léegi nii rek, parce que nee naa la ñun distribution moustiquaire buñ koy def, dañuy bëgg nit ñi ak askan wi di ko takk. Di ko takk ci seen néeg yi. Ñoom ñëpp dañ see war di fanaan at mi yëpp ak guddi yi yëpp. Ñun chaque fois buñ la joxee moustiquaire, bala ñu la koy jox dinañ def recensement, soog a def distribution. Kër gu nekk, kër ak kër dinañ fa dugg, xool ñaata kër gu ci nekk, ñaata nga ci yelloo, ñu jox la ko. Ci biir loolu tamit suñu relais yi nga xam ne suñu mbokk relais yi ñuy àndal, ku ci nekk dinañ la former de telle sorte que yow boo demee di nga leen wax lan mooy njariñu moustiquaire ak ni nga ko war a def. Te wax dëgg Yàlla, 90% nit ñëpp comprendre ne moustiquaire moom pour prévention palu la, pour aar ko. Ndaxte bu fekkee takk nga moustiquaire, yoo bi nga xam ne mooy yoobu jigéen boobu di joxe sibbiru du la màtt. Te yoo boobu noonu nag li la ci mën a fekk amul ventilo, amul leen, dangaa war a takk sa moustiquaire at mi yëpp ak guddi gi yëpp, njaboot gi yëpp. Amul man góor laa duma ci fanaan, amul man jigéen laa wala kii xale la, tàyyi naa ko see dugal, ñëpp a ci war di fanaan.
Mais bokk na it xëy na di préciser que soxna yi nga xam ne dañoo war na lor, xëy na gën nañoo vulnérable ci li nga xam ne moom mooy jàngoro bi di paludisme, ak ñi nga xam ne mooy tout tànk yi nga xam ne ñoom ñoo leen gën a tax a jóg.
Waaw, loolu kay moom laa ubbee, parce que ñun moom bañ nañ ko ba xaritu xale yi lañ ñu tuddee, parce que ñun 0-5 ans yi ñooñu ñoonu ñor, parce que parfois da ngay négliger xale bi telle sorte que, parce que xale bi nga xam ne dafa toll ci étape boobu noonu, moom mënul wax li koy metti daal. Yow yaay ji yaa war di ko seetlu. Ñun nag ci suñu ndimbal, ñun ñi nga xam ne acteur communautaire la, loolu yëpp dañ leen koy xelalaale ak femme enceinte yi, parce que ñun ñoo gën a vulnérable pour ci sibiru bi. Parce que tey yow mar détail soo wanee lor sibiru dal la, peut-être mën na la indil yeneen conséquence. Loolu yëpp nag dañ koy fagaru ba chaque fois ñoom moom, ñoom ku nekk manqué moustiquaire ba mu des ñoom. Chaque fois ñoom, même bu distribution amul tamit, am na don yoo xam ne dañ leen koy jagleel ñoom ñi nga xam ne ñooy femme enceinte.
Alors ginnaaw loolu également, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax ci gën a ñaax askan wi ñuy teel a dem hôpital di xool seen xëy na seen wér-gu-yaram, bu ñu sentiree ni seen yaram dafay tàng, ñu bañ a toog, parce que ku ne xam na ne sibiru bi nu muy gën a yàggee ci sa yaram, noonu la lay gën a sonalee? Est-ce que yooyu it yéen a ngi koy boole ci seen politique de sensibilisation bi?
Waaw, ñun parce que ñun rôle DSDOM dëgg lool la, parce que yow da ngaa war sa communauté bi nga nekkee, nga xam ne yow fii mooy sa zone de cible, donte sax zone yëpp bu la neexee occupé ko, mais peut-être dangay toll étape boo xam ne doo mën a jël lépp, li nga mën a jël rek ngay jël. Mais chaque fois loolu lañ leen di sensibiliser, mooy mandargaay jóg jot nay. Boo gisee xale bi yaram bi tàng benn benn fan ba ñaar, yow war nga koo mën a yóbbu hôpital, wala soit nga dem ci DSDOM bi la gën a jege. Moom lépp loo xam ne gis na ko ci moom dina ko saafara ci sens dina ko jaral sax ak bàjjenu gox yeeg des daara yi, ñoom ñëpp ku ci nekk dinañ la jàppale, jiite la, teetangal la ba nga yegg ci nga xam ne ki sa ICP wala district wala ku la gën a jege koo xam ne lieu la boo xam ne pour faj la, ñooñ dinañ la si jàppale. Te ñun autorisé nañ ñu ay papier yoo xam ne buñ la ko bindalee, boo ñëwee ci hôpital bi directement dañ lay jël defal la sa traitement.
Alors ginnaaw loolu également, est-ce que amul xëy na jafe-jafe yoo xam ne di ngeen koy jànkuwanteel? Ku ne xam na ni ay relais communautaire ak DSDOM gi ngeen doon, nga xam ne da ngeen jege askan wi. Léeg-léeg xëy na seen diggante ak askan wi du ko tax a demee ni nu mel.
Waaw, apparemment comme tey boo xoolee 50% yi rek ñoo comprendre lan mooy relais communautaire. Mais fii, surtout fii ci Touba moom, ak appui district sanitaire bi, kilifa yi moom lu ci bëri xam nañ kan mooy relais communautaire, ba boo ñëwee dinañ la dalal, tatangal la. Mais parfois tamit nga jànkoonte si ak ay difficulté, parce que am na ñoo xamante ne duñ lay yaatalal sa kanam. Parfois tamit mooy loolu daal, dañ lay dugalal yeneen yoo xam ne. Mais nag chaque fois ñun moom xol bu yaatu la ñuy demee, parce que ñun li ñu njëkk a li ñu tax a jóg mooy suñu askan ak jàppale leen, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Alors ñu tëjee xëy na ak ñaax gi nga am pour jox ko askan bi, rawatina xëy na ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yi yor ay tout tànk, ñoom ñoo leen gën a soxal ci xëy na prévention, jël leen en charge. Ñaax gi lan lay doon ci noonu?
Waaw, ñun daal suñ première kii mooy li ko gën a sabab tamit Environnement bi. Comme tey nga sa setaay sa dëkk ak sa fi nga sa dëkkuwaay li nga wër, parce que boo gisee lu ci bëri, yow bi nga xam ne mooy joxe sibbiru, lu ci bëri ci ndox lay dund. Comme période nawet beeg yooyu, ñuy moytu taataa ndox yi, di bale muy set, en plus di takki moustiquaire yi. Képp koo xamante ne gis nga ci lu la jaaxal ci sa xale, nga yóbbu ko ci poste bi la gën a jige wala DSDOM bi nga xam ne moo nekk sa site, parce que ñoom moom wax dëgg Yàlla soo ñëwee dinañ la taxaw ci taxawaay bi si wax.
Jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, soxna Xayti Ciss.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf soxna Xayti. Ñu fàttali ne mu ngi bokk ci DSDOM, nga xam ne dañu leen tàggat seen xam-xam màcc xëy na ci wàllu wi nga xam ne moom mooy wàllu paludisme, jëmale ko ci tout tànk yi, ci di leen dimbale, waaye tamit ci ñaax jëmale ko ci seeni wayjur, ba xëy na bu ñu teelee yëg li nga xam ne moom mooy ak siburu ci seen yaram, ñu mën a wutali kër docteur. Jaajëfal nañu la ci disponibilité bi. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bu rafet bi kóolute gi. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak soxna Ndeye Fatou ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Ñaanal naa leen guddi jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.